Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag li ñu fas yéene waxtaane day jëm ci xam-xam ak ni mu amee solo, ak boroom xam-xam ni mu war a xamee valeuru li ko Yàlla dénk, tey moytu di tuutal li mu yor wala muy tuutal boppam ci kanamu kum mën a doon, rawatina ñi Yàlla dénk nguuruk àdduna wala ndombal tànkul àdduna. Mbokk yi, ngir waxtaane lu mel noonu, dama ko fas yéene jaare ci benn xisso bu amoon diggante Imaam Malik radiyallahu taala anhu, boroom ngir mu siiw mi, ak ki ñuy tuddee Harun ar-Rashid, nekkoon alxalifa al abbaasi alxaamis, maanaa nekkoon cinquième kalif wala juróomeelu xalifa ci ad dawla al abbasiya. Mbokk yi, ni mbir mi demee woon ci gàttal, dafa amoon benn bés Harun ar-Rashid daal di tukki, maanaa voyager, dem Madinatul Munawwara ca jàkka yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu fekk fa Imaam Malik radiyallahu taala anhu muy jàngale xam-xam. Waaye moom Harun ar-Rashid, bi mu nee jàkk Imaam Malik, dafa yéemu ci moom ndax xam-xam bu bari ba ak ragal Yàlla ga ak générosité ba, muy ni mu tabee woon ci xam-xam, nangu ko joxe lool. Ca la waxe Imaam Malik ne ko: "Moo ndax yow munoo woon a ñëw ca sama pale ba, di ma fa fekk si, di ma jàngal?" Allahu akbar, wax na lu rëy. Waaye Imaam Malik moo mën a tontu. Nañu déglu lan la ko tontu. Dane ko: "Yaa Haarun, inna al ilma laa ya'ti, innama yu'ta ilayhi." Mu ne ko: "Yow Haarun, xam-xam du fekki kenn, waaye dañ koy fekk si. Xam-xam du fekki kenn, waaye dañ koy fekk si." Lii la Imaam Malik tontu woon Harun ar-Rashid. Harun ar-Rashid ne ko: "Wax nga dëgg, yay nga ma. Kon nag dinaa la fekk si ci jàkka yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci sa jotaay bii nga di ma jàngal." Imaam Malik ne ko: "D'accord naa, waaye nag dinaa la xamal leen." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Bis boo tardee, fekk am ñu la fi jiitu, sañoo leen a jéggi di ma fekk si. Déedéet, saa yoo tardee am ñu la jiitu rekk, fa mbooloo ma yem na nga toog foofu ba sa ay jot, ba sa tuur egsi, nga ñëw ma jàngal la." Harun ar-Rashid ne ko: "Ba tey d'accord naa." Ndeysaan, bis bi Harun ar-Rashid war a njëkk a ñëwee ngir dal si, dafa ñëw indaale téereem, waaye indaale benn fauteuil bu mag, teg ko ca jàkka ja, toog. Te moo ne yeneen taalibe yi ñi ngi toog ci suuf. Moom Harun ar-Rashid, comme kilifa la, jàpp na ne daal wërta toogandoog taalibe yi ci suuf, mu toog ci fauteuilam. Waaye Imaam Malik ku am xikma la, ku am sagesse la. Naka la ne jàkk Harun ar-Rashid mu toog ci fauteuil, mu xam ne lii waru ko, mu daldi dagg lam doon wax ca njàngale ma, jàng xadiis bii. Mu ne ko: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man tawaadaa lillahi rafa'ah, wa man takabbara wadaahu Allah. Mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de waxoon na ne képp ku suufeel boppam te Yàlla tax, Yàlla dina ko yëkkati. Waaye képp kuy rëy rëylu, Yàlla da koy suufeel rek. Harun ar-Rashid daa di comprendre fi Imam Malik di waxe, comme li xale yi wax dégg daaj, mu daal di dégg daaj, xam ne Imam Malik moom lay junj. Ca la daal di wàcc ci fauteuil ba, wax ñi mu àndaloon ne leen: "Aywa, toppale leen fauteuil bi." Mu daal di toog ci suuf comme taalibe yépp. Mbokk yi, lii mooy gàttalu xisso bi. Mu doon lu ama am solo loo xam ne danañ ci jànge ne boroom xam-xam daal, ci ni ma ko mën a misaale, day mel ne comme chef de l'État, président de la République, nga xam ne dañ naan institution la, institution la. Waaw, ndax lan? Li mu yor héritage yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, te loolu kenn du ko fowe. Al ulama warasatul anbiya. Waaw, boroom xam-xam yi ñoo fi donn yonente yépp sax, yonente yépp. Waaw, ndax yonente yi benn mission rek lañ doon doxal, muy ñu wéetal Yàlla, tawxiid. Mbokk yi, lii dana ma yóbbee ma nettali laneen lu xewoon lu ni mel diggante Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ak kiñ doon tuddee Lat Joor, nekkoon ku Yàlla dénkoon nguurug àdduna. Dafa amoon ay jamono Lat Joor soxla woon Sëriñ Tuuba lool, di ko woolu. Maanaa dafa bëggoon daal Sëriñ Tuuba fekk si ko ca pale ba. Mu sonn ci lool nag. Léeg-léeg mu yónnee ko ndaw di ko woolu, léeg-léeg mu bind ko lettre di ko woolu. Waaw, waaye Sëriñ Tuubaa ca fulla ga ak mat ga la mu doon, saa yu ko Lat Joor yónnee ndaw di ko woolu, moom itam mu yónneewaat ko ndaw jox ko ngàntam. Bu ko bindee lettre di ko woolu, mu bindaat ko lettre wax ko ngànt, wax ko ngàntam. Waaw, nee nañ am na benn bés sax Sëriñ Tuubaa ndaw li muy yónni woon ci Lat Joor dane ko: "Boo demee nga ne ko li tax nanguwuma ko wuyu si mooy dama rus malaaka yi di ma gis ma yëkkati samay tànk di dox ay jéego jëm ci kaneen kuy tudde boppam buur ku dul Yàlla. Loolu moom rus naa ko." Waaw. A Cheikh Muhammadul Amin Jóob Dagana wax na ca téeréem boobu muy tuddee Irwa un Nadim ne benn bés ku ñuy wax Sëriñ Adama Sàll, nekkoon Jolof-Jolof, mas nay wax ak moom ak Cheikh Muhammadul Amin Jóob Dagana ne ko: "Lettre bi Sëriñ Tuubaa mujj bind Lat Joor, man mii la ko yónni woon." Maanaa Sëriñ Adama Sàll, man mii la ko yónni woon ngir ma yët ko Lat Joor. Mu ne ko waaye bokk na ci la sëriñ bi bindoon ca lettre ba, dane ko ki ñuy wax Muhammad Ibnu Maslama nee na: "Alaalimu ala baabi sultaan kadubaabi ala al-azira." Waaw, allahu akbar. Muy boroom xam-xam bu demee bay fëgg bunti buur yi ngir bëgg leen a fréquenter ak bëgg leen a jege, wàcce na niveau ba yam ak weñ wuy tong ci ay ginnaaw kër. Lii la ca Sëriñ Tuubaa bindoon. Mo a Cheikh Adama Sall nee na bi ma yóbboo lettre bi ba jox ko Lat Joor, fekk mi ngi toog ak Maam Qaadi ma Jaxate Kala. Lat Joor dafa jël lettre bi jox ko Maam Qaadi ma Jaxate Kala, ne ko: "Jàngal ma ko, liiral ma ko." Maam Qaadi ba mu yamee ca la Sëriñ Tuubaa bind, ñemewu koo wax Lat Joor, dane: "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un", ndax wax bii rëy. Lat Joor ne ko: "Waaw, lu xew?" Mu ne ko: "Yii lettre bi kay, li ma ci gis duma la ko wax mukk." Lat Joor da waatal ko ci Yàlla ne ko: "Dinga ma ko wax nag." Ah, Maam Qaadi amatul pexe. Mu ne ko nee na daal boroom xam-xam ku ñuy wax Muhammad Ibnu Maslama nee na boroom xam-xam Bu demee bay fëgg bunti buuri àdduna yi, wàcce na niveaum ba mel ne weñ wuy toŋ ci ginnaaw kër. Waaw, daan ne ko kii xas na ma. Maam Qaadi moo wax Lat Joor loolu, ne ko man kii de xas na ma. Lat Joor ne ko yow xasu la, man mii la xas, ndax yow weñ rek la la def, waaye man nag xoolal lim ma def, man kay maay ginnaaw kër wi wala maay ginnaaw kër yi. Mbokk yi, booba dañuy wax ne Lat Joor dafa laaj Maam Qaadi ne ko waaw, moom noo gisee ay mbiram, noo gisee mbiri Sëñ Tuubaa? Maam Qaadi ne ko lenn de xam naa ko, képp ku jàppanteeg moom, bu Yàlla dogalee nga not ko, di nga am ndam loo xam ne ndam duutu ko gën a rëy. Waaye bu Yàlla dogalee mu not la, gañe la, da ngay suufe rek ba faw. Te moom ni ma gise ay mbiram, du ku ñuy not, du ku ñuy gañe. Képp ku jàppanteeg moom, moom Sëriñ Tuubaa, ndam rek lay am, ka jàppanteeg moom gàcce lay am. Waaw, kon nag li ma gis mooy bàyyi ko noonu. Lat Joor ne ko kon d'accord naa, bàyyi naa ko noonu, ndax léeg-léeg sax sab tool nga gis fa loo xam ne kekk lay doon, bu ko defee booy bay danga koy wër rek di ko teggi. Waaye mbokk yi, xoolal ñii nañ daan doxale ak ñun suñu doxalin. Boo ko nattee da ngay gis ne daal ñun, ah, doy na waar daal, war nañoo xoolaat suñu bopp. Bu ñu àggee foo xam ne ñun ñiy tudde ay maana jamono ji, ñi ñuy tudde ay boroomi xam-xam wala ay sëriñ, li ñuy ndamoo mooy ah, président bi de sama xarit la, ministre bi sama xarit la, DG bi muy directeur société tel wala tel sama xarit la, homme d'affaires nangam sama xarit la, star bi muy waykat bi, musicien bi wala mbërum làmb bi wala acteur bi génn ci série tel tel sama xarit la. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne sax dañ naan boroom xam-xam la wala ab sëriñ la, muy ndamoo ministre bi laa jàngale ji woon di maay joxe cours ci këram, wala député bi laa demoon di maa koy jàngal di, wala waaw, boroom alal sàngam doom ji mu am maa koy tudd. Waaw, wala sax di ndamoo bokk naa photo ak mbër sàngam wala musicien sàngam wala ministre sàngam wala yu mel noonu. Mbokk yi, te la waroon a am bu amoon, yow dangaa waroon a toog, kooka di la fekk si. Waaw, waaye jamono jii moom boroom xam-xam yi rek ñooy wuti ay privilège ci wetu ñi Yàlla dénk nguurug àdduna. Waaw, ñu leen di def ay ministre conseiller wala chargé des affaires religieuses, ainsi de suite. Sama xel dem na ci yenn ci boroom xam-xam yu nga xam ne mën nañ nekk sax ay sëriñ daara, te des fois ñu ne fa ñukk seeni daara, dem fekki patron yi ci seeni kër di jàngal seen doom yi, jàngal doomi patron yi te di ko ndamoo nag. Doy na waar mbokk yi, naa taxawandi fii di ñaax ñépp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.